Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga oxe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Jërëjëf
Suñu mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, mbokku internet Kewel Info, mbokku téléspectateurs yu Bantamba TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Mbokk yi, tey teew nañu fii ci Bargny Géej. Tey li ko waral mooy le grand champion Quench, moom mooy tudd doomam fii nga xamante ni moom mooy Bargny Géej. Bi ñu ñëwee nag, fekk nañ fa ay mbokkam, fekk nañ fa ay xaritam, fekk nañ fa ay dëkkandoom, waaye fekk nañ fa tamit way juróom wu góor mu wax ay kaddu yu am solo, kaddu yu rafet jëmale ko ci doomam. Mbokk yi, ma bàyyi leen ak Quench mu nuyu leen. Quench, maa ngi lay nuyu.
Baye Balla, maa lay fay. Waaw, di la ziar bu baax, di nuyu Bargny gépp. Waaw, di nuyu tamit ñi nga xam ne tamit ñëw nañu ak ñi ñëwul ñëpp, parce que tey xew dafa metti, comprendre nga, nga oote ñii ñëw wuyu la, loolu dara mënu ko fay. Kon maa leen di ñaanal képp ku fi indi tawat Yàlla saafara, képp ku fi indi soxla Yàlla faj ko. Parce que tey nga woote say mbokk ñëw, nga woote say xarit ñëw, nga woote say dëkkandoo ñëw, nga woote tey alu làmb ñëw, comprendre nga? Tey teewal ngeen ñëpp ñu ne si làmb, comprendre nga? Kon dañ leen di teewal ngeen promoteur yi, teewal ngeen amateur yi, teewal ngeen supporter, teewal ngeen ñëpp, teewal ngeen presse bi, teewal ngeen ñëpp. Mënuma lu dul sant waa làmb tamit, comprendre nga? Ginnaaw ba ma santee waa Bargny, sant suma dëkkandoo, mënuma lu dul sant waa làmb. Mais lii yëpp mënoon na leen si bañ a fekk, parce que xam naa ne jot gi mooy loolu. Tey saa ñu ngi si événement Tabaski, kenn ku si ne yaa ngi tal sa bopp, parce que Tabaski day mbër moo xam ne Sénégal mbër mu naqaree dëkk la. Parce que gars yi sax ni ko Yàlla waxee sax, da ngay dëkk gis si kër ku dëkk si kër, nekk si kër gu mag naa noo aw ma xar samay doom na laan de, te Yàlla na ku ko amul wàcce na la. Mais nit ñi dundeewuñu ko noonu, dañu war a rey force, moo tax mu métti.
Concurrence yi ci kër gi, ci kër yi la moo.
Kese si kër concurrence yi la. Mais nag Tabaski ku ko amul Yàlla wàcce na la. Dañ ne boo amee sax te man ka rey, boo xëyee di toppatoo dépasse, wàcce na la. Kon marché ki nga amul tamit Sénégal nag baax baax goo xam ne yow boo reyul xar sax, lii la nit ñi di may moo ëpp xar mi ngay rey, comprendre nga? Mais loolu yëpp sant Yàlla, ñu ngi ñaan kenn ku si ne Yàlla yombal ko ba mu woyof si yow, ba nga mën ko def si jàmm ak salaam. Di wax bés bi ñu ñëw nii tamit, ma siy kontaan bu baax bi ngeen ñëwee fekk si ma. Sant Yàlla bu baax, ma sant leen tamit bu baax a baax a baax.
Sa papa mu ne ci bateau yi la nekkoon di naviguer. Quench dama ko jël woo ko, bëgg ko yóbbu Espagne pour mu dem defi navigation, mais dana ma: "Papa, man lamb laa bëgg a suivre." Boobu lan nga gisoon?
Waaw, boobu xam nga tey instant boobu tamit man xam nga tey suma maam kii jur suma papa Dégol, moom si làmb la dund, comprendre nga? Ba bi mu bàyyee ñu juddu fe dégg jalooreem, comprendre nga? Mu marqué ñu lool. Suma mag tamit, suma taaw yaay doonoon mbër, Yàlla doon mu bëre trois combats rek, paa bi yóbbu ko maare mu dem. Man tamit ma gis ne suma maam tamit da doon taxaw naan Quench mi moo fi doon mbër, comprendre? Ma ne non, paa bi xam naa li ma yor fas bi damay bëgg di ma neexalee noonu quoi, pour ma gën a toppatoo fas bi quoi. Parce que boobu xam naa ne parce que dafa jëndoon fas pour tabax këram. Bi mu jëndee fas pour tabax kër gi bu pare, bi mu tabaxee kër gi bu pare, mu ne fas bi min defal na ko teraanga goo xam ne mënul jaay fas bi. Am na sama benn papa sax bu ñu naan Dunjaay, mu ngi ne la may taxaw. Paa bi mos na ko wax demal nga gubal fas bi, mu fàtte ka dafa sukka di añ. Paa bi seppi loo xam naka doo fi añ tant que fas bi añul doo añ. Ku mos a jël fas bi wuli toppatoo ko rek, yow yaay xaritam. Moo tax bu ma doon wax kii moo fi doon mbër, dama naan non, paa bi dafa bëgg ma toppatoo fas bi rek. Bi sama mag di bëri nag, après nag si la ma affaire yi commencé dugg na. Ma ñëwee, paa bi na ma dama la bëgg a yóbbu Espagne. Ma ne ko déedéet, man bëgguma Espagne, bëre laa bëgg, comprendre nga? Après si la continuer di bëre, mu jóge waat ñëw: "Booy mbay, maa ngi lay arrêté boobu ba tey, damay bañ fii nga réussir loo ñu naan papa ma ko seetaan." Ma ne ko daal ñaanal ma si li ma nekk nii. Mu ma si ñaanal, di ma si ñaanal ba ni si Yàlla defee barke. Waaw, alhamdulilah. Da daa am kàddu bu ma doon wax chaque jour. Mu ne ma: "Yow bi nga ràññeewulee nga doon nga mos a yëkki 750 jox ma ko, dama dem a jëndi xar." Te boobu nee na boobu amul xar mu jënd. Fekk boobu suñu ginnaaw kër nii boobu ab lak la nii, dañ doon jaxlu ay toor di dem di jaay camp ba.
Léegi bi ma jaayee am ba am 700, am 1000 francs, jël 150 ay jox ko, naka demal jëndi si xar, parce que boobu yaakaar naa ne loolu mooy jar xar. Moom nee na depuis boobu ba tey, moo tax bu ma koy jëndal xar nee dara du ko si bett. Mais loolu yëpp sant Yàlla, moom paa bi moom moo baax rek. Mais nag xëccoo nañu nag si dama lay yóbbu Espagne, ma ne ko déedéet. Ñu xëccoo, xëccoo, xëccoo ba mu mere ma si. Mais après ma ne ko daal man bëgg nga sama teraanga, d'accord, yaa may dégg, mais man ma sañoon nga ñaanal ma si làmb. Après mu wëlbatiku bi mu xamee ne lii laa bëgg tamit, daf ma si ñaanal. Comprendre nga? Tey ñaanam boobu daf ma dal. Comprendre nga? Ma siy sant bu baax tamit, di ko wax ne man bëgguma dara lu ko naqari tamit.
Mais macha Allah, dafa mel ni làmb nag mi ngi lay commencé fay, parce que kër gu mer nii ñu bëri xaaruñu ko woon ci Quench. Ndax nga def ba taxawal lii?
Waaw, lii yëpp sant Yàlla, mooy li may wax rek. Man Mama Yaa daf ma ati assuré si lu bëri si kër, parce que tey Mama Yaa bu Tëngéej.
Mi ngi koy wax sànq.
Mbër, parce que dama jekki rek dégg ñu ne ma am na kër. Ma ne mais Mama Yaa ñu ñoo ko pa kese am na kër. Ma ne waaw, gars yi na ma toxuno. Ma ne man kii maa ko ba kese, mais d'accord naa ne moom moo ma gën a barkeel le, comprendre, mais dinaa fexe si barke bii nii ma góorgóorlu si, comprendre nga, ma am encadrement tamit ñu gunge ma tey ba ma mën a taxawal kër gi. Waaye lii nag kër poos maye ko, kër Yàlla moo koy may doomu aadama.
Ndimbalu suñu borom.
Ndimbalu suñu borom la. Ala kër, ala salaire, Yàlla moo koy defal doomu aadama. Nit am na milliard, doon na milliardaire te amul bulletin de salaire. Nit doon na milliardaire te amul kër. Comprendre nga? Lii nag ndimbalu Yàlla la bu ñëw si ñun, ñu koy ñaanal képp kuy jeune tamit, ñu ngi ko koy ñaanal.
Lan ngay
Ak suma mbokku mbër yi nga xam ne tamit làmb dafa doon loo xam ne tey boo si nekkee làmb loo teg na pour làmb ji la, làmb ji jël ko. Mais saa nga jekki daw dem jël li nga am, am foo ko def pour ëllëg boo bàyyee bëri nga am foo nekk. Comprendre? Parce que lii nii tey encadrement rek ñoo ma si bu baax ak suma staff ak ñi may àndal si làmb. Du sama xel, ñoom ñoo ma conseil ba mën ma génne suma kër pap ak suma kër yaay, dugal ma sama kër bopp. Mais dama koy ñaanal képp kuy jeune te di waxaat tamit wërsëg mayew ko. Wërsëg mayew ko, Yàlla suñu borom moo koy joon nit, poos mayew ko.
Mais pour être bref, démb seetaan nga Lac Rose ak Jackson?
Seetaan naa ko, waaw.
Ban faay la Jackson def foofu?
Mooy li ma wax rek, mooy tey excès de confiance am na si, excès de confiance, comprendre nga, excès de confiance rek moo si nekk. Parce que tey moom Jackson xamul Lac Rose, maanaam bu xamoon Lac Rose dëgg du bëree moom sax temps boobu dina ko may 10 minutes yoo xam ne day naxante moom. Mais boo Lac Rose boo ko bëgg amul ku ko mën a fekk si 5 minutes jëlee ko fi, amul. Comprendre, mën na bëre, ñeme na te ragalul.
Dafa mel dafa dugg ci piège bi ah.
Ñetta yi bu nee si mbër, mbër mi mën a bëre, ragalul ba pare ñeme. Yaa ngi may dégg, te bañul ku ko dóor, kooku mënoo ko agressé si 5 minutes. Comprendre, te Lac Rose ndaanaan la, Jackson ndaanaan la.
Dafa mel dafa dugg ci piège Dafa mel dafa dugg ci piège Lac Rose.
Jackson nag Lac Rose daan ka. Noonu la demee. Jackson Lac Rose daan ko wàññiwul dara si carrière am. Na dem takki daalaam te entraîné ji, te xam ne moom mooy xale. Est-ce que comprendre nga? Lac Rose bi muy dugg si làmba, Jackson mu ngi topp si mbëri Géejawaay yi di dem di supporter ji. Bu ko Yàlla dimbalee ba mu bëree moom, naka sant Yàlla. Bu si amee defet tamit, kañ la gëj a daanu?
8 ans la toog ba daanu la.
Daanuwul, mais na sant Yàlla te xam ne doomu jàmbur la doon daan. Ñu ngi félicité Lac Rose, di encouragé Jackson, di wax ne làmb tey li si ne dëgg mooy ñaari mbër bu ñu daanoo ñu yëkkatinte félicité, loolu rek moo si ne.
Loolu rek moo ci neex. Mais tey ci diggante Lac Rose ak Jackson, donte Jackson daanu na, Lac Rose jël na ndam li, est-ce que foofu mën nañ fa dugal Quench?
Non, man instant yi moom làmb moom da ngeen ma koy may rek ba ma génne si bés bi. Comprendre nga, tey moom bay bala loolu moom dama la koy ñaan.
Non, waxtaan la rek.
Waaw, mais faa ma ñaan la.
Non, ñun tamit ñun dañ lay ñaan rek comme occasion la. Occasion la tey, làmb tey moo waral tey ñun ñu teew fi. Comprendre nga, Yàlla dogal na ni aussi ci làmb la ñu xamante, kon tey làmb mënuñu ko dàq fii de.
Non.
Li fi am lépp Waaw.
wax ma ñu dàq de. Mais xam nga tey mbër boo xam ne tey kii mu ngi jógee si victoire, kii jógee si défaite. Boo si waxee sax dañ naan kii yàkkamti woon na kii daan wala kii yàkkamti woon na kii daan. Comprendre nga, mais ñun ñu ngi si làmb bay balla. Eumeu Sène nee na damay may chance keñ wax leen si waa jooju.
Ah, Eumeu Sène loolu la
moom moo ne dafa bëgg a bëree Quench. Te man ñaanuma Eumeu Sène chance, man Houdia laa ñaan chance.
Kan?
Jabaru Eumeu Sène, Houdia. Houdia Gueye mu ngi may dégg. Maa ngi koy ñaanal Yàlla lafal ko cet.
Houdia. Ndeysaan.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla may ka ndam si sëyam.
Maa ngi koy ñaanal li mu bëgg si biir néegu sëyam, Yàlla defal ko.
Amiin yaa rabbi.
Comprendre nga? Mais man ñaanuma Eumeu Sène chance.
Kooku xam nga ne sama doomu
Damaa xam ne man ta yow Baye Balla xam nga ni mu demee.
Khoudia Gueye, maa ngi koy nuyu bu baax.
Yow xam nga fi ñuy daje ak Khoudia. Ngenteel Ibrahima Aïssa laa ko gis, ma ne ko Eumeu Sène ñi muy may chance na ma si boole.
Ndeysaan.
Xam naa ne Eumeu Sène tamit Khoudia rek la nopp. Ma ne ko tamit boo demee dama lay yóbbante. Boo demee si Eumeu Sène ne ko may ma chance bu paree Sa Thiès. Comprendre nga? Yàlla may naka ndam nag.
Est-ce que du Khoudia moo ko wax nag?
Fi mu nekk déggoo li ma la dee xool.
Jigéen daa bari doole de.
Dafa bari doole. Eumeu Sène man lay bëreel. Bu fekkee Khoudia li ma ko waxoon mu ngi si ba tey, Eumeu Sène man lay bëreel.
Incha Allah.
Parce que dañ na góor bu amee fit rek, jigéen bu baax ne si gannaaw.
Dëgg la.
Waaw, noonu la demee. Bàyyi rek ma xaar Eumeu Sène mu may ma chance, ñu xool ndax Quench dina jàll si licence bi wala du jàllee.
Waaw, non, mais ci temps bi ngay toog war a xaar Eumeu Sène, am na yeneen xale yoo xamante ne
Non, loolu xaarul de. Moom moo ne bu ko promoteur seetee mu ñëw. Magan Menga, yaa naka Yàlla teg si yoonu jàmm, day dem màkk.
Amiin.
Ñu ñaanal tamit ñiy dem màkk ñëpp, Yàlla teg leen si yoonu jàmm, ñu dem si jàmm. Lépp luñ fa ziar, lépp luñ fa aj, Yàlla nangu ko. Ba ñu ñëw ba ku leen nuyu rek, Yàlla dimbali la ba nga yegg màkk. Ñu ngi koy ñaan Yàlla bu màkk umbu kenn. Xabru yonente bi, Yàlla bu mu umbu kenn, muy ñun ñi fi toog, muy ñi fi newul ñëpp, Yàlla bu mu umbu kenn.
Amiin yaa rabbal.
Waa di profité tamit Baye Balla Mbuub.
Balaa ngay profité, xam nga.
Parce que damay daw, xam lu tax?
xam nga Père Max Non, déglu ma rek, Père Max.
Mënuma nuyoo.
Waaw, Père Max, dama ko wax léegi ne ko Quench lan moo tax ay combat am di durer? Parce que Quench gis nañ ni mbër la, li promoteur bi di soxla ci mbër yëpp mi ngi ci moom. Buy génn aussi di ñëw ci arène nationale, code de popularité bu doy waar moo koy topp. Donc lan mooy problème mu Quench? Combat yi dafa war a gaaw, dafa war a tegloo.
Loolu mooy problème mu ñëpp. Gis nga problème boobu, man dama kaa am jooy ka ba noppi. Dama kaa jooy ba samay rongoñ jee. Quench pourquoi mënul am combat? Man boo xoolee, man bu ma amee combat, même ma daan la nga daan ma yëpp, yaa may njëkk a am combat. Déggoo ma de, même ma daan la wala nga daan ma yëpp, yaa may njëkk a am combat. May dun tamit nag moo bare dañ ne woon Quench du daanu kañ. Léegi dóor nañ ma ba ma daanu jaaxaan. Ba ñëpp xam ne Quench daanu na, leer na ndañ. Mënul critiquer fenn na daanuwul. Comprendre nga? Man nangu sama défaite bu baax, sant si Yàlla.
Kon Alioune Seye yokku na fit booy.
Comprendre nga? Léegi Alioune Seye yokk na fit booy, kon Quench daanu na kañ, gis nañu défaite am.
Nañ ñëw jël.
Waaw, mais nice. Di profité tamit di nuyu suma sëriñ Moustapha Sy bu sëñ Mbaye Sy Abdou. Comprendre nga? Maa ngay siyaar bu baax, di nuyu Dabando, di nuyu Vekan, di nuyu suma wasila sëñ Babacar tamit, ñu ñaan Yàlla yokki leeram. Di nuyu Tivaouane bi ma bokk, di nuyu Ndiassane, Yoff, Canaba, comprendre nga? Waa kër Ahlu Bayti Rasool Yoff. Maa ngi nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, ñaseen bi yëpp, maa ngi siyaar ñëpp, di bëgg ñëpp. Dem Touba di fa nuyu Fata, di nuyu waa kër Cheikh Ahmadou Bamba yëpp, njabootu maam Cheikh Fall gi yëpp, waa Paleen gi yëpp, maa ngi nuyu ñëpp, di bëgg ñëpp.
Tey ku mel ni Alburax wala ku mel ni Gaston Production, tey bu lay woowoon tey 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 altine, Tabaski bee ngi ñëw de, ne la kar, ne la avance su Lac Rose mi ngi nii wala avance su Jackson mi ngi nii, réaction Quench lan lay doon?
Réaction Quench, xam nga mooy lan? Tey Quench moom mu ngi si làmb, te ñun avance lañ mën a dimbalee ñu yaakaar. Tabaski bi avance lañ ci mën a dimbalee ay nit. Comprendre? Tey boo xoolee tey sama combat bi passé, man maa jël ay billets si makan, ma ne ko jox ma ay billets, ma jox ko sumay supporter pour rek ñu mën a dem. Man benn problème laa am, mooy ab jàppale laay jooy, jooyaatuma leneen. Di profité tamit du nuyu Ousseynou Mbaye.
Ba léegi tontu woo ma de.
Comprendre nga? Ousseynou Mbaye maa ngay nuyu bu
Ba léegi tontu woo ma. Bu appel bi duggoon, kaa jël avance su Jackson.
Séri Awa ñaareel, maa ngay nuyu bu baax.
Kaay jël avance su Jackson, kaay jël avance su Lac Rose, lan mooy réaction wu Quench?
Avance su Eumeu Sène daal lay jël. Kese moo na day bëree. Man kañ, man fi mu nekk nii la ma daloon sa guy ga bi mu ne damay may chance. Man waxuma de, guy gi xam nga dafa waxoon damay may chance. Ak Lac de Guiers si laa leen topp. Eumeu Sène nag moo na damay may chance. Te deseetu fi nag lu dul may chance, ndax bu jëlee roi des arènes waat sax du saf. Kon
Mais xam nga ni combat Quench guy gi, combat du ko dàq.
Man
Mais Quench bu jógee, guy gi bu jógee ci Ada Fass, yow war nañ la mën a.
Non, xaaruma woon loolu sax, dama bëggoon ñu jox ma avance si nii mu nekkee si contrat nii.
Ñu jox la avance guy gi.
Guy gi ak bu Eumeu Sène yëpp.
Ah.
Waaw.
Buñ la ci jox nga jël.
Buñ ma si jox ma jël. Comprendre nga? Alburax gañ moo fi ne di yëngal. Waaye man dafa mel ni daal sama côté ñoom mosuñu ma tëgg nag. Waaw, loolu moom.
Alburax.
Waaw, dafa mel ni sama wërsëg nekkagul seen loxo quoi.
Pourtant yow lañ soxla de, yow mii sa genre gi.
Aziz Ndiaye sama sëriñ woo na ka, Moustapha Sy woo na Baye Ndiaye. Yaa may dégg, na leen tëggal leen Quench. Sama sëriñ moom dafa mën a sot. Yaa may dégg, ma ngay nuyu bu baax Moustapha Sy. Deuxième bi mooy que suma grand petit transfert woo na Baye sama kanam, woo Aziz Ndiaye sama kanam pour ñu tëggal. Parce que tey lamb yi dafa am loo xam ne boo si bokkul rek yow doo dem. Comprendre?
Il faut
Tey makan bi may tëggal baat ak tontu la. Man Alioune Seye mosul bokk sama programme. Makan Franc la ma njëkk a jox. Ñu ne ma combat bi taxaw na. Yaa may dégg?
Moom lay wax Modou Anta sax, man ko da nga teel a wax. Peut-être bi muy wax fekk na ñu jibboo si kàddu bu pare. Ba Moussa Gueye woo ma, dama demal entraîné ji, sa combat Franc taxaw na. Ba mu leer. Ma ñëw wax ko sapeur, wax ko waa salle bi, ne leen sama combat Franc taxaw na. Si guddi gi, sa suba ga dégguma dara, sa ginnaaw suba ga dégguma dara. Si la Modou Anta wax loolu, ma ne waaw, man dama bëgg a jummi wala lan? Mais man dee ma oo na combat bi taxaw na tey tey bee bëggee ñu jëli avance bi. Ma ne non, non, na Franc ñëw ba pare ma la soor jël avance. Deuxième bi tamit, sama combat Fils de Balla mos na fi taxaw. Noonu la yàqoo. Sama combat Guy gi même chose.
Mais loolu lépp, est-ce que du problème cachet moo
Sama combat Zarko nag moo gënoon a leer yëpp. Modou Anta mi xam na li may wax. Parce que contrat wu Zarko, Alioune Seye amuñu contrat. Zarko laa signé contrat boobu, laa maintenir à Alioune Seye, moom laa bëree. Mais Alioune Seye joxuñu ma si avance.
Joxuñu la ci avance.
Déedéet, déedéet. Sa dañ ne ma le 28 bi yaa ko war a bëree. Yow ak Zarko. Zarko am ay problème ak Jamaïcain. Comprendre nga? Loolu moo xawoon a kaleel affaire, ñu ne ma Alioune Seye fi nekk le 28 bi daal, Quench yaa ko war a bëre. Loolu moo indi Alioune Seye. Moo tax bi ma jëlee défaite ma sant si bu
Mais sa combat ak Franc, est-ce que du woon cachet moom moo problème cachet la woon aussi?
Waaw.
Ah.
Non, du jiboo nañu.
Non, juboo woon ngee. Non, avant, non, avant muy jubóog Makan, am na ñeneen ñu bëggoon combat boobu. Quench ak Franc ba fay la ci 15 millions.
Waaw, ba nga woo wax nañ si ma yow.
Am déet.
Comprendre, mais tey Quench ku koy fekk na da nga koy fay 15 millions.
Waaw.
Comprendre, yaa may dégg, nëbb fële sa mbër fay ka 30 millions, bëgg fay 15 Quench 15 millions pour dox si maayanu Quench.
Problème cachet moo yàq combat.
Franc maa ko ëpp supporter. Yaa may dégg, ñu ngi soor a toll ay victoire nii nii. Ëpp kay combat. Est-ce que comprendre nga li ma la? Léegi ñu mën a ñëw fay ka 30 millions, bëgg ma fay 15 millions. Loolu fa lañ ko teg.
Jaaduwul.
Mais promoteur yi ñu ñoo dëkk, ñoom ñoo dëkk, bu leen neexee ñu fay Quench Franc 100 millions. Mais bu leen intéressé, bu ñu fayee Franc bu pare, ñoom bu leen neexee sax ñu fay Franc 100 francs. Ñoo dëkk, mën nañ ko lijjanti après. Mais man sama làmba.
Waaw.
Ah.
Jàmbaar 15 millions lañ fayoon kii.
Non, non, loolu amul. Waaw, mais Franc maa toog mun a fay nañ ko 25 millions mu bañ. Maa ko dégg. Waaw, moo tax li ma la wax rek mooy li ma la wax rek. Waa jàmbaara, waa ñi wax, waa ñële si em. Man du question que si Franc moo may yokk sama kase. Non, non, man da Franc dama fekk si làmb ma seer. Déggoo ma de, di fayeeku li ma war a fayeeku, di mobiliser. Est-ce que comprendre nga li ma la? Léegi nag bi ñu ñëwee tey, label boobu moo bëggoon a tëgg sama combat. Mais liñ ma fay, bu ma gisee ku ko ëpp, Gaston fay ma lu ko ëpp. Wala déet?
Gaston fay la lu ëpp loolu.
Waaw, na laay def?
Da ngay jël li Gaston.
Ma dem si Gaston nag, ñoom ñu boleke Franc, ñoo ko jur, sañ nañ ko boleke.
C'est normal.
Loolu aw ma dara lu ma leen ciy mere tamit.
Seen produit la.
Seen produit.
Xam nga loolu tey jii day confirmer wax bi nga
Tey man bu ma doon tëgg, Sapor laay njëkk a tëggal.
Tey.
Wala ay Sini Barñi.
Waaw.
Wala ay Njool Géant, booy Barñi lay tëgg bu pare, wala ay Këble bis, wala ay aare bi, wala ay booy Barñi.
Mbay are bi.
Waaw.
Kenn dàq koo bëre. Mais dafa am benn wax bu Gris 2 wax. Wax boobu yow naka nga ko jàngatee?
Balla si.
Léegi mbër bu ci amul promoteur, amoo reporter, ah, mais wax boobu dafa xaw a doy waar, neen bokkoo ci lobby bi rek doo gaaw a bëre.
Pourtant li mu wax dëgg la de. Li mu wax dëgg la de. Da ngay gis ñoo xam ne ñooy daanu di gën a seer, di gën a bëri combat, ñii daanu. Lamba ji sax foog nga théâtre pour mën a bëre. Mais ñun théâtre ñu de. Comprendre nga? Man bëre fulla ak fayda jom moom si dugal. Te ma demee ba siy dugal théâtre wala di indi luñ ma xamewul, nekk fii di soo a dugg na fii sangooy suuf. Man du ma dem lamba ja la dëkkante la dugg si géew géew la sangooy suuf. Man loolu dama ko dépassé. Mosuma ko def, du ma ñëw ba fii di ko def. Est-ce que comprendre nga ni ma la?
Mais koo bëgg a wax foofu?
Bay ba lambu boo bëggee dégg dëgg.
Mais loolu am na loolu am na mbër yu koy def de, ah, loolu, ah, sama bés.
Yow sa bés moo Sa bés nii nii moo ma yóbbu stade, wala waa Lamsar am combat, wala waa Bargny am combat. Mais bu dul loolu, man stade du ma fa teg sama tànk.
Kon yaa ngi waajal le 9.
Comprendre nga, maa ngi waajal bu baax.
Ak
Parce que man damay gor te bëgguma ku ma humilier.
Yaa ngi waajal le 9 ak établissement Touba Darou Rahman. Waaw.
Waa Bargny da ci am ay xale yoo xam ne dañ naan Quench na ñibbisi ci Bargny.
Ci Bargny géej.
Te bàyyi Lamsar. Lan lay wax ci loolu?
Non, du bàyyi sax Lamsar, du question que bàyyi Lamsar. Même bu ma ñëwoon fii, fa laay dem di contact, parce que foofu laa miin, foofu laa xam. Même bu ma ñibbisee nii, yaa may dégg, man boo xoolee sax ñibbisee naa de, wala déet?
Waaw, daanaka.
Man mosuma ngee moo Lamsar, yaa may dégg. Combat bu jotee, même bu ma amul combat, damay entraîner foofu 2 jours, entraîner fii 3 jours. Sama début carrière ba tey nag, mbër nag da ngay daanu ñu naan ñëwul sa écurie ba, mais sama début carrière ba tey, mardi, mercredi Lamsar laay contacté à jeudi, vendredi, lundi, samedi yëpp Bargny la may fekk. Lamsar day jël 3 jox Bargny 3, wala déet? Open press fii laa koy defee.
Fii laay solo, fii laay ngembo, fii laay mobiliser lépp, fii laa koy defee. Comprendre? Kon man ak waa Lamsaar réeroo ñu si dara. Tey bu ma ne woon damay ñibbise fii ut sama écurie bopp, ñoom ñoo siy gën a kontaan. Est-ce que comprendre nga li ma la? Te bu dul dara tamit, man sama ñibbise si boppam moo jot. Yaa ngi may dégg? Du question que damay toog si télé naan damay ñibbise, damay nii, damay nii. Tey bu ma bindoon këyit na waa Lamsaar dama bëgg a ñibbise, waaw, bu fa ay père Seng ñeem, ay père Maxa bu ñuy ñëw fii di ma seetaan contact, lan moo ko waral? Mais Lamsaar mbër yu bari yi fa nekkoon di bëre, ñu si bëri tukki nañ. Comprendre nga? Man fii sax Maxa laa fay contactal, ah booy kese laa fay contactal. Mais bu ma amee fii ay rakk yoo xam ne tey même bu Lamsaar amee combat, man maa fay yóbbu sumay rakk ñuy jàppale mbër yu mag yi. Est-ce que comprendre nga? Man maay jël fii ay Sapor, ay Malta, ay Sini Bargny yëpp yóbbu leen Lamsaar ñu fay contact. Comprendre nga? Kon
Sini Bargny mooy booy bu bokkoon ci drapeau chef de l'État bi. Ah, booy bu champion.
Waaw, jinne làmba ji moo nekk noonu.
Dafa mën a bëre, ndaanaan.
Ko mën a am si làmba lu ne, mën nag si am lu ne. Comprendre nga? Kon si côté boobu ñuy waxee.
Nee na nga woote, daa tàmm wooteel.
Waaw, non, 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 man sant bi may sant mooy sant waa Bargny.
Mais ana soxna si d'abord?
Soxna si dafa solo ji, mu ngi ñëw. Xam nga soxna yi mbër moom faaw mu pare.
Noo ko tuddee?
Nu ma tuddee?
Am na noo ko daan wooyee de su ma fi ñëwee.
Ah.
Ñëw naa fi heure ndekki de, fekk la ngay ndekki, mu defaral la ndekki lu doy waar.
Jaareetu.
Nga sigg xool ko, am na noo ko daan wooyee.
Jaareetu mooy pël rek.
Xaw ma bébé nga koy wax, xaw ma.
Non, non, man pël rek laay wax.
Ah, pël.
Comprendre.
Ah, pël la ah.
Noonu la dem.
Ban témoignage?
Waaw, moom wax fa dëgg Yàlla nit ku baax la. Bu fekkee ne dëgg rek la Yàlla bëgg. Nit ku baax la. Nit ku fonk samay mbokk. Nit ku fonk ñi may àndal. Nit ku am respect si nit. Comprendre? Benn défaut rek la am, mooy fiir.
Fiir.
Te da ngay dund di ko souffrir. Mënul ñàkk, parce que xam lu tax boo doonee nitu nit ñi mënul ñàkk. Comprendre nga? Nee naa ko yow sax li nga def sa xel da nga ko war a teel a dindi sa xel. Mooy que tey bu ñuy lii sax, man bu ñuy waxtaan affaire ñaar, man ko yow waroo wax parce que sportif da nga war a noppi. Ñu tooñante, man maay doomu bàjjenam tamit, ñu tooñante kafre comme ah sa xel da si ne. Man ko même bu si nekkoon sax du période bii may bëri nii. Da ngay bàyyi ba ma tekki ngembali wala ba ma doon roi des arènes ma soor a utam ñaare. Mais xëccoo bi après day métti, mais nag loolu mënul ñàkk parce que xale la.
Mais ni nga koy waxee nii, est-ce que nekkoo ci tànk yooyu tamit déema ko rek kenn déggu la?
Non, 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 man Bargny déggoo li ma la liñ ma lebal. Man rus naa nekk fii naan damay dem di jigéentu wala di dem di takki ñaareel. Parce que xam lu tax loolu sax coow li ma engagé rek àndalu ma xam. Muy waa Bargny ñi nga xam ne dañu yaakaar titre roi des arènes. Non, du si dara, mais dafa am lu gën a prioritaire loolu. Li gën a prioritaire xam nga mooy lan? Mooy nan ngay fexee ba sa dëkk bokk si dëkk yi ñuy wax roi des arènes mos na fa dugg. Man foofu laay reyante, mais pas nekk fii di dugg. Man Bargny gi nit mosu fi gis ma taxawaa jigéen bu dul sama soxna. Déggoo ma de, bàkku ma ka du question ko sax que moom man sama soxna avant moom dama fekk si li ma nekk nii. Comprendre nga? Man damay ragal nit fekk ma nii ñu naan waaye kii li ñuy sonn si moom daka dem mu ngi taxawaalu. Man mosuma dem soirée discothèque. Man bu dul Momo Dieng ñëw fi wala Waly ñëw fi nii, ma àndaa sumay copain dem, nit mënu ma génne. Man sama génne barayul. Man sama gars yi fii laay ne waa bëlët bi dem foofu di carte mariage bëlët. Bu dul loolu maa leen di nuyu bu baax, ay Issa Ndoye, di profité nuyu Pape Diallo Sindia, parce que am na ay nit ñoo xam ne dañuy déplacé wu. Lamine ngi Pikine la dëkk, yaa may dégg, yor suma 100% nekk si di doxal. Te Pikine, Pikine na gàññay mbër. Yow Pikine 100 coin sa ñu ngi fa 100. Waxuma la nga jël mbër yu mag yi de, mbër yu ndaw yi ñu mu jàppale foofu du jéeru xaj. Comprendre? Mais nag moom ndeysaan fu muy ñëw AS Pikine lay sol. Moom drapeau Drapeau moom cuubu ko.
Pikine la bëgg. Kooku sunu rakk la, doomu ndey Imam Abdourahmane Thior.
Wallaay, comprendre nga? Kon mënuñu lu dul sant waa Bargny, gërëm leen, sant sumay goro, gërëm leen, sant suma famille, muy suma famille yaay, muy suma famille pap, muy sumay nit. Comprendre nga? Papa ngi nii, doomu ndey Coen sa boy champion bu mag bi. Yaa may dégg, maa ngay siyaar bu baax, moom moo doon yëgale ngénte li noonu. Yaa may dégg? Mais nag gars yi ñoo baax rek. Man aw ma fayu kenn. Man ni ma nit ñi defal manuma leen ko fay. Boo gisee ma ne leen damay am doom tuddee ko Bargny, ñoom coono bi ñu daj si man la. Mais si biir loolu tamit daa am ñoo xam ne dañ la lebal ay turandoo, te nit da ngay gore ba sangoo suuf. Te Bargny du fi jox, te damay bëgg nit tuddee ko doom si bi muy dund. Man bëgguma àndaan nit ba bu mu dee ma tuddee. Non, non, dama lay bëgg tuddee si bi ngay dund. Comprendre? Mais Bargny moom du dee, mu ngi fi. Est-ce que comprendre nga li ma la? Yàkkamtiwu ma si dara. Góor ñi ngi naan na doon góor, jigéen ñi naan na doon jigéen, mais lu si tombé rek ñu xam ne loolu la Yàlla dogal. Mais ñi nga xam ne dañ may tuddee doom, comprendre nga, nga pare Dem di seeti ñeneen ñoo tuddee. Kii ma tuddee doom ni nag, Moussa Gueye, yéen meen ngeen turam. Waaw, meen ngeen turam.
Moussa Gueye ak Ibrahima Aïcha.
Waaw, ah, Mamouri Gueye. Xam nga ñooñu miin ngeen turam. Bu ma leen tuddee woon doom, du bette ñeen kenn, comprendre? Mais dama nekk xale, àndoon ak samay moroom, ñu am lu ñu nasante woon kóllëre, muy ku mel ni Burxaan. Bu ma amee doom, yow laa koy tuddee. Te boobu mu ngi am 10 ans, ma am 10 ans wala 7 ans. Biñ commencé àndax léegi, mënu ma ko fàttaliku, comprendre nga? Sama gars yi ne Espagne tamit, ay Océan, comprendre nga, ay Yarikoon, Ousmane Real, Aliou Gueye tamit, mention spéciale, comprendre nga? Aliou Gueye, gars yëpp dem nañ, waaye moom mu ngi fi, ngeen lépp moo ko def, comprendre nga? Ousseynou Mbaye ngi, doomu ndey Coen sa boy, borom ndoy nekka wax ndoy et frère. Lii bi na entreprise bi nan la sax?
Ndoy construction.
Ah.
Ndoy construction.
Non, loolu mënuma kaa wax, ama ko mën a waxal.
Ndoy construction.
Waa, noonu la demee. Ku bëgg a bâtiment daal bu rafet, bu yànja, na nga jaar si Ousseynou Mbaye. Waaw, mais maa ngi siyaar ñëpp, di bëgg ñëpp, di nuyu ñëpp, bay bala di leen sant bu baax. Laay Njaay kanam moom kenn du ko gërëm, moo bàcce ma Sàmba. Ñoom ñooy Coen ñooy xew la tey. Ndonga Sarr, xam nga dafa am nit ñoo xam ne dañu ànd ak yow te gisuñu la, yow sa avenir lañ gis. Yaa may dégg? Te da ngay ñëw sax ñu lay laaj xar Tabaski, te laaj ndax am nga xar, te yow wóor na ne ñii amaguñu xar, comprendre? Moo tax avance dafa war a gaaw ñëw ba ma mën a teral ñi ma war a teral, parce que nii bu ñëwul nii, xar yi du leer de.
Yàlla baax na, yàlla na ko Yàlla.
Waaw, amin, amin, amin.
Ay, jërëjëf suñu mbokk téléspectateurs yi, mais man ñu jox leen dig daje le 9 ans, incha Allah, drapeau.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na mota koore.